Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidi wa sayyidi almursalin, mawlana rasulu sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa ala taabiin wa taabiin bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an saaxibi alxatmi walkatmi Abil Abbas mawlana Sayyidi Ahmad Attijani, wa an waarisihi wa saaxibi faydatihi mawlana Abi Isxaaq cheikh al islam Alxaaji Ibrahim Niass. Mbokk yi, 12 ci weeru novembre, 19 ci weeru novembre 2023, semaine gannaaw bu ñu ñàkkee boroom xam-xam bu mag, di ponk bu mag ci ponk Madina, di Cheikh Aboubacar Ahmed Thiam. Nekkoon koo xam ne boroom xam-xam la woon, xam-xam yëkkati woon ko ba ca kaw, waaye moom mu tànn suufeel boppam. Yàlla tabaraka wa taala nee na: yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Kon moom daraja gu kawe la amoon, te loolu yëpp li ko ko joxoon mooy xam-xam. Kenn la woon ci niti alquraanul karim fii ci Madina, te ahlul quran hum ahlullah. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na Yàlla mooy yëkkati ay nit ci alquraanul karim, ba tax képp koo xam ne gis nañu nga fonk alquraanul karim, Yàlla daf lay yëkkati. Moo taxoon mu nekkoon koo xam ne ku bëggoon alquraanul karim la. Kon Medina ñàkk nañ ay boroom xam-xam ci at mii. Ki ci njëkk di Cheikh Ahmed Ba, ñépp xam ko ci xadara bi ci ay waxtaanam ak xam-xamam. Waaye tamit Medina ñàkk na Cheikh Mouhamadul Aqibu Niass, nekkoon moom it imaam, di boroom xam-xam, di niti alquranul karim. Noonu la Medina ñàkkee it ki nga xam ne moo di Cheikh Aboubacar Thiam, moom it di niti, di boroom xam-xam, di niti alquranul karim. Kon daal dañuy wax rek li Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waxoon bi nga xamee ne Medina ñàkk na Alaaji Abdou Ñang ak Sëriñ Ousmane Ndiaye bu mag. Bàyyi ñaan ci rexlaam boobu nga xam ne mooy rexla Kunaakiri, na Yàlla jàng damm-damm yi nga xam ne am na ci Medina. Moo tax mu ne: wa tajbural kasra biha fa innaha qad fuqidat aami budurun indaha. Yow Yàlla, Yàlla nga jàng damm-damm bi nga xam ne moo am ci Medina, ndax ñàkk na ay biddiw ak ay weer ak ay borom xam-xam. Moom bàyyi na: yaa rabbi, yaa rabbi, fala tazarha xaawiyatan wal tuksaranna xayraha. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bu Medina wéet mukk ci ay borom xam-xam, te Yàlla na fi yiw bëri. Suq lahumul arzaqa yaamuruuna jaamiahum wallahu yaabuduuna. Yàlla nga leen wërsëgal bañ mën a tal jaamu Yàlla, waaye Yàlla nga leen wërsëgal bañ mën a tal seen jumaa ji nga xam ne dama ko tabax ngir mbindéef fi di ci jaamu Yàlla. Kon moom ku bëggoon jumaa ji la, ku miinoon lépp loo xam ne rek lu koy jagaleel borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci woon, moom Cheikh Aboubacar Ahmed Thiam. Kon Cheikh Aboubacar Ahmed Thiam mi ngi gane àddina ci 1937. Mu yaru ci ron waajuram Cheikh Ahmed Thiam, cheikhul islam, nga xam ne Baye moo ko tuddee woon cheikhul islam. Baye égyptien yi waa Azhar ñoo ko tuddee woon cheikhul islam, waaye moom it xool na xool gis ne tur boobu it Cheikh Ahmed Thiam yelloo na ko, di Cheikh Ahmed Thiam an-Nahwi, Baye tuddee ko cheikhul islam. Cheikh Ahmed Thiam moomu mooy waajuru góor Cheikh Aboubacar Thiam. Bim demee ba mata dal jàng, Cheikh Ahmed Thiam jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ndax wóolu naa la ci njàngam, wóolu naa la ci lépp loo xam ne rek moo di ak yaram. Moo tax Baye boole ko ak ay doomam, Ku demee ni ki Seyda Mariam, ku demee ni ki Cheikh Mahi Al Khalifa, ku demee ni ki Cheikh Hamid nekkoon doomi Baay, boole leen ñoom ñëpp ñu dem ci Mouhamad Abdourahman bun Beydi Mauritanien bi nga xam ne moo fi nekkoon di jàngale, ñu dal foofu jàng. Waaye Mauritanien boobu yàggu fi ndax dafa xawoon a tawat, moo taxoon mu bàyyi fi njàngale mi ñibbi Mauritanie ngir faju. Gannaaw gi nag moom mu dem mottale moom Cheikh Aboubacar Thiam ci daara ki nga xam ne moo di Balaaji Asta, moom it di jàngalekat alquran bu mag bu nekkoon fii. Foofu la wattoo alquranu karim ci même at mi nga xam ne wala même semaine bi nga xam ne ci la Cheikh Mahi Al Khalifa wattu alquranu karim. Bi mu wattoo alquranu karim ba ni muy wuyjee boromam, mosta tàggoog alquranu karim. Waxtu nekk mi ngi koy jàng guddi ak bëccëg, di ko naafile ci jumaa yi, ndax Baay dem na li bi fekk ko fa. Ba mu demee jumaa ji nga xam ne fa la daan Cheikh Aboubacar Thiam di naafile, ñëw ci Baay ne ko sa doom ji de ku mokkal alquranu karim la, moom moo ñu jiite fii li nga xam ne moo di taraweex. Baay kontaan ci lool. Waaye tamit daana bësal Baay foofu Libi, comme ni ko Cheikh Mahi Cissé nettalee ci dëj bi, mu ne mu wax Baay na ko ah sëñ bi sa alquran ji mokk na de, ndax boobu bi muy bés yëpp Baay ngi tari alquran. Baay na ko dama ca yàgg rek sax ci dàkk. Loolu moo tax leçon la moom it pour moom, sax ci dàkk boobu Baay wax ko, mu jël ci leçon ba tax moom it mu sax dàkk ci alquranu karim. Gannaaw bi ko ci Baay joxee ndigal ne ko waladil arda Cheikh Aboubacar Thiam azintu laka fi tilawati alquran karim ana alleyli wa atrafi nahar. Ndigal loolu Baay joxoon ko ci dëgg-dëgg mosu koo fàtte, moo tax waxtu nekk mu taxu alquran karim ba Yàlla may ko ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ci fii ci Madina wóolu alquranam, wóolu mokkale alquranam, ba tax ñu boole ko ki nga xam ne moo di Cheikh Ibnu Abdullah Ibnu Rabbani, mu di ko toppal waxtu naafile rek, moom mooy nekk ci gannaawam pour bu juumee mu jubbanti ko, bu gàggee mu gàgganti ko. Loolu yëpp bu mënutoo alquranu karim du ko man. Kon niti alquran la. Gannaaw bu mokkale alquranu karim dugg na ci daara ji ci wàllu xam-xam, daara Baay Modou Thiam, jàng foofu li ñu war a jàng yëpp ci wàllu xam-xam. Gannaaw fi mu jugee ko fi dem Maroc ci ndigali Mawlana Cheikhul Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Gannaaw bi mu jugee Maroc dem Égypte ci 1964. Bi mu demee Égypte, Yàlla may ko mu bokk ak njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim di jàng foofu ci Al Azhar Sharif. Keroog biñ agsee, am na journal bu ñu wax Al Isaa wa télévision bind ne ashratu min abnai zaimi fi lqahira yadrusuuna fi lqahira, fukk ci doomi Cheikh Ibrahima Niass yi ñëw nañ di jàng si fii ci Qahira, te moom bokk na ci fukk yooyu, ndax photo ma nga ca, moom ak Cheikh Mouhamad Nazir, Cheikh Imam Hassan Cissé, Cheikh Mamoun, Cheikh Makki, Cheikh Abdou Salam mu Baye Mbaye, ñoom ñëpp ñi ngi woon ci journal boobu, bind seen tur, génnee seen photo. Foofu la nekk di jàng ba mujj gi mu dem fi nga xam ne moo di Libi, fa la mottalee jàngam, jàng fa ba am li nga xam ne moo di licence am ci darajaat yu kawe kawe kawe. Libyen yi wóolu ko, jël ko yóbbu ko fi nga xam ne moo di Rwanda ngir mu leen liggéeyal foofu ci wàllu njàngale ak wàllu yar ñi nga xam ne ñoo di doomi Rwanda. Hayat ad-daawa al islamiyya bi nekk Libi, ñoom ñoo ko yóbboon foofu mu nekk fa di jàngale. Ñu kontaan ci moom lool ak li nga xam ne moo di liggéeyam. Foofu la liggéeyee ba mu jigéen ak mu ñibbisi ñëw Sénégal, dugg ci li nga xam ne moo di jàngale état bi. Kon kooku daal dundam yëpp ci jàngale la ko def ak yar ñi nga xam ne ñoo di ndongo daara yi. Baye jox na ko ndigal ci li nga xam ne moo di tariqa tijaniya, na ko jox naa leen ndigal, man ngaa may ku la neex wirdu, kooku it mën naa may ku ko neex wirdu. Kon moom léppam rek ndigal la, ndax Baye daf ko fonkoon, ndax Baye képp kum gis nga baax rek wala ngay góorgóorlu pour baax rek daf lay fonk. Koo mën a nekk nag ci loolu la ko Baye fonk woon. Nekkoon ku tabe niru waajuram Cheikh Ahmed Thiam ci wàllu tabe, lum am joxe ko, daaw denc dara, lum am joxe ko, suufeel boppam, daaw yootu dara. Boo ko gisee sax da ngay foog ne xamul dara, te fekk mi ngi fees del ci xam-xam. Kon kooku mooy ki nga xam ne moo di Cheikh Aboubacar Ibnu Cheikh Ahmed Thiam.
Baye joxoon ko ndigal bi mu dajeeg Baye Libi, Baye sant leen moom ak ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Oustaz Barham Diop, ñu sikkaral ko lim ci li nga xam ne moo di am xaw yi. Biñ paree bàyyi na leen ku nekk na fas li nga soxla ci sa xol, garanti naa leen loolu yëpp dana am. Kon ku am garanti xutbu zamaan dëgg-dëgg loolu lu rëy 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 la. Kon daal Madina moo ñàkk, l'islam moo ñàkk, tariqa tijaniya moo ñàkk, Sénégal moo ñàkk doomam ju baax, askan Kër Tafa moo ñàkk. Yal nañu Yàlla jàngal ndamu ndambu boobu. Lépp lu nga xam ne liggéeyal na ko lislaam, liggéeyal ko tariqa tijaniya, liggéeyal ko alquranu karim, Yàlla na ko fekk fa baax amee njëriñ, ndax lu mu baax baax Yàllaa ko gën a baax. Kon nag Yàlla moomu nga xam ne moo ko gën a baax, Yàlla na jëflanteeg moom ci kem baaxam. Yàlla na ko bàyyi teeru, Yàlla na ko Cheikh Ahmed Tidiane teeru, Yàlla na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru, Yàlla na ko waajuram Cheikh Ahmed Thiam Cheikhul Islam teeru, mu dëkk ak ñoom ci ala iliyina. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Illallah.